Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Di gën a fës si xibaar yi, dañ koy door rek Sidiki Kaba, moom premier ministre bi de. Jumtukaay yi mat a jël yëpp daat nañ koy jël si Sénégal ak bitim réew ngir élection yi daal di am. Moom Sidiki Kaba, kàddu yi ni mel la daal di yëkkati. 19 candidats yi, bépp candidat dinañ la booleek suñuy ndaw muy waa DIC, ñu daal di lay topp. Sa sécurité moom dina mat sëkk. Nekk kàddu yi nga xam ne nag moom Sidiki Kaba daal dina koy xamle. Kon nag mu mel ni élection yi, coow li nga xam ne nag jotoon na see am, waa PDS ne dañuy dugal ab recours fële sa Cour suprême. Lépp lu si mën di am daal, élection yi jàpp nañ ne jamono bii dina am, ndax am na xibaar bu jotoon a génn, waaye nag Sen TV ñoo ko joxe woon, wax ne kii di Amadou Ba ak ñaari àttekat yu Conseil constitutionnel dañu leen a woolu ginnaaw bi nga xamee ne nag waa PDS dañoo tuumaale woon ger. Xibaar boobu nag, information yi mujjee génn mooy que ne nag wérul, kenn wóoluwu leen. Kon daal ba léegi campagne yi mën nay wéy di continuer. Élection yi 24 mars bi ñu ko jàpp, incha Allah jàpp nañ ne dina si am. Beneenu xibaar bi nga xam ne nag daal dinay am, ki di Amadou Ba, candidat bi le nag daal dinay dige ay dig fële sa Touba Mbacké. Ginnaaw ba nga xamee ne nag amal na fa discours, moom Amadou Ba xamle ka ne nag dina fexe ba Touba ñuy am ndox mu neex comme ñëpp ni ñu koy amee. Moom daal li gën a fës daal si kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko si discours bi mu doon amal, lu ne mel daal dina koy wax. Ñu ngi leen di jox dig daje ci kanam, incha Allah, ak yeneen xibaar yi gën a fës.